Ci seen scandale du jour de ce lundi 12 février 2024 fii ci VIP People. Ba tey ci Cheikh, parce que Cheikh, il faut ñu wax ci moom. Bouclier nag, dem leen seetaan Bouclier, ñëwaat.
Bàyyi ngeen ni Cheikh Niass mi ni woon 48 heures la may président Macky Sall bu nekkee opposition amul ci réew mi pour jëlee ko palais. Cheikh Niass nag dem na palais waxtaani jeeg président Macky Sall ba signalu Walf jox nañ leen ko. Waxuma ko de, nay leer. Communiqué bi, lire leen communiqué bi ci digg bi. Communiqué bee ko wax, du man de. Cheikh Niass nee na mu ngi jéggalu, waxuma ko de, na ñëw weddi wala mu ñëw leeral. Nee naa la réew mi di Sénégal, lépp lu ñuy waxtaanee la, ndax réewum jàmm la. Ay kilifa diine ñaan ko ci réew mi. Nee naa la réew mi ku ko bëgg a taal yaay tàkk. Cheikh Niass.
Kon yaakaar naa ñoo seetaanandoo kii di Bouclier 35, moom it mu nekk koo xamante ne jàmbaaru président Macky Sall la, waaye jàmbaaru Lat Diop la. Mu ngi noonu. Moom nag nee na Cheikh dem na palais, comme ni ma leen ko waxee rek ci vidéo précédent bi. Cheikh dem na waxtaan yi, demul déloger di ji, dafa dem waxtaan yi ak papam. Dama ni ku yàpp président Macky Sall da nga ko fekk muy nelaw. Ñii xataraayu nii yëpp, bu ñu jàkkaarloo ak moom nii, discours bi day changé. Du question dafa kii de gaynde la de, déedéet, mais nguur bi ko Yàlla sedd, nguur moo fort. Gis nga ñi koy manqué de respect, défendre ma ko, mais ñi koy manqué de respect, wóor na Yàlla bu ñu demoon ba jàkkaarloo ak moom, forcément discours bi dafay changer, même bu fekkee changé wuñu version, mais waxin bi, ni ko tubaab bi waxee, c'est le ton qui fait la chanson, dana changer, parce que pouvoir, nguur, ñun ñoo ko wax, Yàlla moo ciy coppal doomu aadama séddale ko ci nguuram. Donc forcément boo jàkkaarloo nit kooku da nga koy respecté, même bu fekkee neexu la, mais dafay am nooy demee ak moom. Loolu nguur la ko Yàlla may, dañ koy nangu. Donc Cheikh Niass, voilà, encore une fois on te félicite, tu es jeune, juum nga, tu as reconnu tes erreurs, dem nga jàkkaarloo ki nga xamante ne moom nga ne woon da nga koy déloger, waxtaan ngeen, juboo ngeen, amaat nga sa licence. Ngal la xoolaatal sa yoon bi ngay jël te xool conseil yi ñu lay conseiller, bu dee am nga conseiller,